واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allahu akbar.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اقرأ. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Jug leen taxaw ñu sargal Maam Khalifa.
Babacar Si jël na ndam.
Yow yaay borom leeri Maam Khalifa.
Babacar Si jël na
Ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar Sy jugal taxaw.
Babacar Si jël na
Ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Xam naa ne wax ji incha Allah du gudd, lu gàtt lay doon. Li cofeel dong moo ko lal, ndax cofeel lu am solo, cofeel lu am doole la tamit. Nuyu xalifa Maam Cerno Kànji, al Cheikh Mahamadul Habib, xafisahu llahu wa ayyada wa raahu wa xafisahu min kulli makruh. Ñu ngi nuyu tim Baye Daara. Ku bëri xam-xam, ku taqoo Alquran, ku Yàlla def ci moom lewet ak mandu, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu képp ko sant kii rek Kànji. Di nuyu bu baax sëñ As mi nga xam ne moom kenn la si man, wax dëgg Yàlla, ci mbaaxam ak yarum ak teeyam ak dalam. Lii nag dañ ko doon barkeeloo rek, ndax dañuy wax ne nit ki dafa def ay abyaat mu nekk ñett, mooy ñetti abyaat mu ñu tuddee nutfa. Boo compté nag ba mat juróom-ñaar mu ñu tuddee qasida. Kon lii qasida la, nekkul téere. Loolu rek liñ ci jublu rek mooy cofeel rek ñoo xam ne am nañ ko ci Baye Daara Kànji. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom may ko sixa taamma, ñu ngi koy ñaanal. Dañ ne wa raaytu fi xaymatihim xassaana xallaabatan jazaabatan bi xamimi. Arab dafa baaxoo buy melal nit kum fonk, nit koo xam ne am na shawqu, am na cofeel ci moom, am na yëg-yëg ci moom, da kay melal comme mu mel ni jigéen. Comme Seydi El Hadji Malick wax na ko, alaa yaa daad bu way xakki nabbi ii nii, ci qasida boobu mu woy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baanat suaadu, Kaab ibnu Suwayr moom tam def na ko. Baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu, baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu. Gis nga noonu qasida ba demee ba mu naan hayfaa muqbilatun hajsaa mudbiratun laa yushka qasru minha wala tuulu, ba ci inna rasula la sayfun yusdaau bihi muhannadun min suufillahi maslulu. Loolu tam ti ñu jël méthode boobu rek di jéemantu, donte le sax yegguñ foofu, mënuñ loolu. E wa raaytu, gis naa fii xaymatin, seen xayma ya, xasaana, jongo ma joo xam ne ku Yàlla dénk taar la, xallaaba, koo xam ne day xëcc, day notaakoon xol yi ngir taar. Xallaaba siixatu mubaalaxa la, wasnu faala, comme ni ko Ibnu Malik waxee, faalun aw mifaalun aw fuulu fi kasratin an faailin badilu. Jazaaba, koo xam ne day xëccaakoon xol yi, waaye bi xamimin, ci ki nga xam ne moo ko jege. Baatu xamim nag, arab dana ko tuddee soppe. Xamim dana firi tim ndox mu tàng. Xamim dana firi tim ku koo xam ne ku jege la. Xamir wasnu amir bi maanaa qarib. Dani ki may tagg nii de nekkul jongoma de, bal asadan, gaynde la. Bay daara ñoom ñëpp wallahi ñu tedd lañ, ñu baax lañ de. Sag lañ tim ci njaareem, sag lañ tim ci tariqa bi, ñu baax lañ, ñëpp a baax, ñëpp a baax. Mutawaadi, foo ko fekk rek day suuf, ku suufeel boppam la te Yàlla yëkkati ko lool. Ku suufeel sa bopp rek Yàlla yëkkati la. Kii mutanaasixun lil anaam, foo ko fekk ne mi ngi laay biir mi def. Boo jaxasoo, boo ñëwee ci moom, booy génn da nga ànd ak xel mu dal, da ngay ànd ak yaakaar bu ma sëkk, da ngay ànd ak sago, da ngay ànd ak kontaan. Fekk ba ngay dugg ci këram, ci néegam, yaa ngi jaxasoo. Day nekk bashiran wa nadiran, ci loolu lay def. Nee na almim wàccal Almin bi maanaa anzil wàccal, almin bi daraata laa abalaka tarfudi bihi ci moom boo wàccee tashrab da nga naan, looy naan bi maa i karimin ci ndox mu tedd. Bi huna bi maanaa min aynan yashrabu biha bi maanaa minha. Inna daaniki kii daal bi azimin aji màgg la, ku yëkkati ku daraja la. Nee na qad qassahu arrahmanu ma qad qassahu sirran wa jihran innahu bi hakimin. Qad ca dëgg-dëgg taxqiq la. Qassahu jagleel na ko arrahmanu aji fees dell ci yërmande, arrahman aji fees dell ci xiwal. Amma la ko jublu al umam mboola yi. Amma huna bi maanaa qasada, amma ya ummu bi maanaa qasada mooy jublu. Moo tax benn arab dafa dajeeg benn xale ne ko ayna ummuka, fekk da ko laaj ne ko foo jëm, mu ne ko sama yaay daal ummi fi daar, mi ngi ci kër gi. Arab bi daal di ree ne ba mu déggee ba mu yàqee déggam rek a yàqu tontam. Ummuka daay fi ayna ummuka, man kaay wax namu ci foo jëm, man kaay wax tam namu ci an sa yaay. Moo ne wa bi xilmihi ci lewet gi ko Yàlla dénk, wa bi ilmihi ak xam-xam bi ko Yàlla dénk, amma la ko jublu al umam mboole yi sharqan wa garban, penkook sow yépp, bi muróori ayaami ci diiru jamono bu nekk. Macha allah, yal na Yàlla sàmm ko. Dina kii nag bassaamatan bashaatatan jawaada lakinahu mutaatifun bi anaami. Bassaama foo ko fekk day muñ, du nekk abuus yoo xam ne foo ko fekk di taral di ñàngal kanamam, déedéet. Bassaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo ko fekk rek da daan muuñ, mu roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diw daal ku baax la, waaye nag ku tabe la. Gis nga feddali tagg la. Li ma tax a jóg nag mooy lii bayit bii may wax, mooy ahda lana ruuxa alladi huwa ruuxuna ata lahu maahu daara salaam. Ahda kadool nañu, mooy jox nañu, may nañu ruuxa alladi ruux ga nga xam ne huwa ruuxuna mooy sunu ruux ci cofeel.
Ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bu mag bi ñu bawoo. Yàlla dogal ñu fekkee daaw, bàyyi ñu fi bañ fekkee waat ren. Bu déwénee Yàlla bu kenn manqué, ñu teewe ko déwén yu bare bare bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi ñuy yëkkati day kàddu ndigal rek, waaye ñun ku ne xam na ne wax ci mbooloo du suñu yëf. Waaye arab yi dañuy wax ne al izn la yadur, ndigal amul loraange. Seydi Hadji Malick mi saa yu bis bi teroo day wax lu ne pour ma jël kàddu ci kàddoo. Bu ko defee ma ne ko boo woowee nit ñi bañ ñëw, yaa leen war a sant, war leen a gërëm. Tabarakallahu, di nuyu bu baax kilifa xadara bi di suñu bàyyi Sëriñ Mouhamadul Habib, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk fanam te may ko wér lool ba naal yim tàmbali fii ci kër maamam Yàlla may ko mu àggale. Noonu la ñuy nuyoo suñu sëriñ, suñu yaakaar, Sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan te ànd ak wér, Yàlla yokk wér gi lool ak man-man gi, bàyyi ko ci kanamu njaboot. Waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy kilifa jotaay bi di suñu bàyyi Alxaaji Cheikh, nga xam ne at mu jot ba ñaan gi sosoo ba léegi mooy toog nekk kilifa jotaay bi. Tabaarakallaahu, di taaral jotaay bi, Yàlla nga ko yàgg a teewe, waaye saa yoo ko teewee Yàlla nekk yokkute ci yow bi jaahi Rasulullah. Di nuyu, jël suñ nuyoo di ko teg ci nuyoo Mawlaay Idriss. Buñ nuyoo Baye Alaaj rek ak mbooleem ñi fi teew te Idrissa tudd leen ak ñum tudd ñëpp, kenn ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog jox la loxo ne la asalaamaaleykum. Maa ngi koy di léegi morloom mi, ma ne ko njaareem fa tabarakallahu baaxuwuñu toog ci jotaay ba mu tas, waaye walal axiratu xayrun laka min al ula. Waaw, bu ñu xamoon loolu bis yu mel nii danañ toog ba jeexital ya Ndax mboolem anwaar yi ëpp doole, leer yi ëpp doole ci leer yi ci jotaay yu mel nii, ci mujjantel gi lay wàcc. Tabaarakallaahu. Waaye Seydi Hadji Malick mii woote bis bii, ku ko fay bor fii ci Njaaréem ak ku mën a doon bisam di nga ko toogal ba mu jeex. Waaye nag dañuy comprendre ne jamono moo xat, képp ku ñëw àndaale ne yitte boo xam ne àttanu ko ak ku mën a doon. Fa tabaarakallaahu, kon boo wootee ay nit ñu ñëw, kenn ku ci nekk bàyyi temps, bu dee benn minute mu toogal la ko, amal nga ko njukkal. Moo tax Seydi Hadji Malick mu ngi gërëm mbooleem ñi ñëw te dem, te ngërëm gi ak sant gi fekku leen fi, ak ñi nga xamante ne ñoo toog ba tey. Mboolem ku jël sa alal def ci bés bi, wala nga jël sa doole def ci bés bi, wala nga jël sa xam-xam def ci bés bi, Yàlla Yàlla fay la ko. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne lii ak jàppale la, lii mu def xaalis bu weex tàll la, waaye ay nitam ak i soppey Seyduna Muhammad yi nga xamante ne dañ ko sopp ngir yonent bi ñoo ànd ak moom ci lu mu mën a dugg. Te Seydi Hadji Malick du dugg ci lenn lu dul jëfi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag moom gannaaw ba mu ñu santee, sant mbooloo mi fi teew yëpp, waaye man wóor na ma ne mbooloo mi fi teew ñëpp kenn ku ci nekk bëggoon naa jël micro sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla ngir taxawaayam ak yitteem. Ndax foo ko fekk boo ko gisee muy dem du soxlaam, du yitteem, yittee doomi aadama yi la. Moo tax bu wootee Njaareem gépp wala Sénégal gépp, kenn fenn fu nekk nit dana fa jógee ñëw wuy su ko ngir yitteem. Loolu nag jagle suñu borom la, Yàllaa ko ko defal, Yàlla na ko jig bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sag la, wax dëgg Yàlla, dama koy faral di wax, sag la, sag la ci kër maamam, sag la ci tarixa bi, sag la ci diine ji. Ndax lii suñu sëriñ bii di Cheikh Touré mii wax, dafa wax ne suñu bàyyi keppaaram ku fa toog du wax mukk ba jam la wala mu gaañ la ci sa pas-pas, waaye moom Yàlla dogal na mu copier loolu ca moom. Fa tabaarakallaahu, Yàlla bu suñu làmmiñ nekk loraange ci yow. Ndaw nga waaye lu baax rek ngay xeeñ, ndaw nga waaye foo fekk lu baax yaa ngi ca biir. Yàlla Yàlla dolli laa jàppale. Moo tax ndaw ñi nga xamante ne Yàlla dogal na ne ñoom ñëpp ñu bëgg lu baax, Yàlla def ci ñoom ak leer, ci leer ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañoo ànd booloo bokk jox la bopp. Fa tabaarakallaahu, di gërëm groupe sopp Serigne As nga xamante ne président Thiékoura Sène moo nekk ca bopp ba ak mboolem membre ba ca nekk. Fa tabaarakallaahu, daayira Mboy Toole bi ñoo ngi noonu sànq, lu muy guddi guddi fexe nañ ba def seen kaar ñëw. Loolu defal loo leen ko sëñ As, waaye defal ngeen ko njabootu maam Thierno Kandji gépp, waaye defal ngeen ko waa Njaareem gépp. Fa tabaarakallaahu, seen mbooloo mi Yàlla Yàlla saxal ko. Suñ ci génnee Mouhamad Faye mii rek, fa tabaarakallaahu mu yóbbaale ñëpp. Waa mouvement ànd sàmm sa gox, fa tabaarakallaahu suqali sa gox, mooy ñu alsaan mi teewal na fi Cheikh Kane Diop. Fa tabaarakallaahu, Yàlla Yàlla fay leen ak mbooleem koo xamante ne bis bi tax na nga jël sa alal def ci. Ku ci mel ni Pape Modou Fall, moom bi muy def ci bis bi, fa tabaarakallaahu bis bi des na ay fan. Te loolu nag wax dëgg Yàlla yiw la. Imaam yi fi nekk, fa tabaarakallaahu, sëriñu daara yi, yéen ñëpp gërëm nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ leen bu baax. Ku ci mel ni Alxuseenu Mbóoj nga xamante ne xam nañ digganteem ak sëriñ As, ku ci mel ni imaam Njiin, sëriñ imaam Omar Jigo, suñu bàyyi Alaaji Bopp, fa tabaarakallaahu Baro, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Di ñaanal sëriñ Dame Sène, di ko ziar, mu ngi soog a ak sëriñ As sa xarit sëriñ Dame Sène, fa tabaarakallaahu sëriñ Mortala Gueye mu ngoog. Waaye di seppi ci nuyoo bi sama xarit sëñ Saliou Bankoli mii, ku baax la, ku bëgg lu baax la. Fa tabaarakallaahu sëñ Mortala ñu ngi lay ziar, ànd ak sëriñ Xaadim Mbakke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal te xam ne fii seen kër la. Fa tabaarakallaahu bis bi nag dafa am borom, Sëriñ Moussa Kandji mii ba bis bi sosoo ba léegi, Seydi Hadji Malick daa jël bis bi lépp lu jëm ci wàllu waxtaan jëm ci yonent bi ak diine ñu teg ko ci loxoom. Waaye suñu doom bàjjen bii di sëriñ Muniru Njëgeen, sëñ bi Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke. Sëriñ Muniru Njëgeen di doom ci suñu bàjjen Faya Kandji mu ngi nii teew. Bi Asmaalik commencé ba léegi di sëriñ As mi bàyyiwu, lu mu metti metti, lu mu xat-xat dina ñëw. Fa tabaarakallaahu ànd ak ñun ci bis bi. Fa tabaarakallaahu def ci yéeneem, def ci xam-xamam, soog a wàññeeku dem ñibbi ba bis bi baax moo wàññeeku dem ñibbi. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant te di la ñaanal Yàlla. Sëriñ Moussa, bis bi sa bis la, tabaarakallaahu, waaye xamee nga ko noonu, bis bu Yàlla sàkk yaa ngi yaatal, waaye da di boo déplacé ay gor ni yow ñu jug.
War nga leen a sant, war nga leen a gërëm. Xaala Allahu xaala rasul taxu fee toog ak sëñ As, taxu fee toog sëriñ Habib. Yow bis bi loolu sa cër la, Yàlla dogal ñu jox la ko, yaaka moom. Kon bu nit ñi ñëwee bala ngaa jóg wax, war nañ laa santal mbooloo mi ndax yaay suñu mag, war nañ laa gërëmal mbooloo mi ndax yaay suñu mag. Lépp lu fi waaye def defal ko sëriñ As, yow la ko defar. Sëriñ Alaaji mii di suñu mag jóge fi léegi ak sëriñ Bayaas, fa tabaarakallaahu gërëm nañ leen, sant nañ leen. Sëriñ Samba Kanji moom mu ngi nii, suñu baay Babacar Kanji jóge na fi léegi. Waaye sëñ As mu ngi sant ñi nga xamante ne fu mu toll mu ngi ànd ak ñoom, ñu ngi ci gannaawam suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, muy groupe Sopp Nabi. Buñ ci jiitalee sëñ Mor mii ak alawaani ñi ngañ, sëñ Mamadou ak Idrissa Ba ak mboolem ñu nekk seen gannaaw. Wax dëgg Yàlla, muy guddi muy bëccëg, lu sëñ As soxla yéen ci. Loolu nag ma leen di wax ne na ngeen ca sax, yéen ak sëriñ As suukar la ak soow, ànd naan wala ànd tuur. Fa tabarakallahu, ba ngeen ne ndaw ba léegi ñun ñëpp ñoo bokk di ànd di tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi yar ñu, jàngal ñu boobu ba léegi ñu nekk ci, waaye yaakaar naa jigéen wuñu fu nekk. Loolu nag ànd te Yàlla tax rek moo ko mën. Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Sëñ Yaas mu ngi gërëm suñu wayjur, suñu maam, maam Numbe Luum, ak suñu bàjjen yi nekk ci kër gi. Suñu bàjjen Ayda Kanji fii la yendu tey, suñu bàjjen maam Asu Kanji fii la yendu tey. Ñu ngi gërëm suñu bàjjen Aji Kanji, di gërëm suñu bàjjen Faye Kanji ak suñu bàjjen Rama mi nga xamante ne moo jiitu, Yàlla Yàlla yërëm ko. Di gërëm bu baax suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Buñ ci jiitalee suñu yaay Ndey Njaay ak suñu yaay Xadi Buy, soxna Aji Njaay ak mbooleem suñu wayjur yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, dañu gunge di gunge mag ñi fa tabaarakallaahu. Waaye di gërëm goro yi ñu may soxna, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm te di leen ñaanal Yàlla. Sama baay dafay wax ne képp ku dem ci kër ñaan soxna ñu bañ, yow boo amee fu wutal essence wërale kër gi, taal ko, yor yar wu mag, ku génn nga dóor mu dugg ci biir, ndax lañ la xamal ba mayuñ la jabar, fuñ ko wax doo am soxna. Kon nag ñi la may soxna te kër gi këru taalibe la, may la soxna boole ko jàppale la, fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Fii ku fi ñëw daal aajo boo andi Yàlla Yàlla faj ko. Képp kuñ tuddul na nga xamante ni tudd na leen suñu xol, waaye nag dañoo mënta jotale ndax jotaay bi guddi na, xat na, te suba bisu liggéey la. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum allahu taala wa barakatu.
Mboolem njabootu maam Thierno Kandji ji nga xam ni tey ñoo toog wuy si maam Cheikh El Hadji Malick, di nuyu waa kër Seydina Mouhamed yii di waa Sopp Nabi. Ku ne xam ne seen diggante ak maam Seydi El Hadji Malick, ñuy ànd ci biir di ànd ci biti. Yàlla Yàlla yàggal ànd bi, te ànd boobu nag dañ koo maasee njabootu maam Thierno Kandji gépp. Ndax léeg-léeg buñ nee Sopp Nabi, su fekkee borom xel mu ñaaw dafaa nekk wala yàqkat, day jàpp ne affaire bi dafa féetee boor, waaye Sopp Nabi pour kër maam Thierno Kandji yëpp la. Tey Cheikh El Hadji Malick nii bu leen soxla woon ma soxla leen, mu ne leen dem leen ci sëñ Moussa. Bu leen soxla woon sëñ Bàcc soxla leen, mu yebal leen ci sëñ Bàcc. Kon nañu xam ni moom géej gi génn géej la rek, tànk daal di jëfandikoo. Kon ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Pape Habib, macha Allah, kaddu yi am na solo lool, ndax xëy na lii Idrissa def, keneen ak keneen def ko, loolu sa warteef la woon. Waaye nag macha Allah, mbir dañuy ñaan Yàlla mu yokk, di ñaan ci sunu borom subhanahu wa taala bés bii sëriñ bi Yàlla nañ ko yàgg a woote. Di ñaan ci sunu borom subhanahu wa taala soo ko yàggee woote Yàlla la Yàlla may tawfiixu nga taxawal ko sa bopp comme na nga ko daan defee bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di santaat bu baax mbooleem koo xam ni kilifa nga te rot si ci jotaay bi. Xaw nañoo am tuuti gàllankoor ci lim leen, waaye nag dañuy doyloo waxu sëriñ Habib ak Baye Idi.
Waaye mënuñoo bañ a seede ci Alaaji Malick Kandji mi, ndax wa ma shahidna illa bima alimna. Moom bu ko jaareem wuyse stade Elimane Fall sax mënuñ ko daf ñuy tuuti, ndax jikkoom ju baax moom ak rakkam yu baax yi buñ tuddee sëñ Habib tudd nañ ñëpp. Waaye nag noonu la mën a mel, ndax bàyyam it ku ko xam xam ko ci mbaax, xam ko ci xam-xam, xam ko ci rafetal. Di nuyu xalifa bi Serigne Habib Kandji. Yàlla dogal na ñun wax dëgg Yàlla kër gi sama waajur wu jigéen bi muy jógee Mbàkke di ñëw ci sama baay, baayam daf koo yabaloon ci kër gi. Yàlla dogal ñuy taalibe Cheikhul Khadim.
Waaye ni ñu mel kër suñu kër sëriñ, noonu lañ mel kër gii. Ñu ngi ñaan ànd bi yàlla na ko Yàlla saxal. Suñu xol dafa sedd, buñ sañoon fii ñoo fiy bâche, ñoo fiy teewe, ñoo fi bokk lépp ak yéen. Kàddu gi dafa mën loon ñàkk, moo tax ma ne naa siif sëñ Moussa. Ñu ngi ciy jéggaluwaat ndax laa tabxala shay'an bi ghayri izni. Jour bi nag nekk jour bu spécial. Quand on dit politiquement parlant, tey su ma juumul Macky Sall wax na ne bàyyi na lépp lu mu jàppoon. Kon muy jouru jàmm le 3 juillet bi. Kon Ass Malick bisam bii mëntoon na ñàkk doon bisu jàmm. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, yàlla na ko Yàlla gën a dolli bu baax, dolli ko yiw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waxtaan wala xitaab bu am solo boo xam ne dana mën a orienté jullit bi ba jullit boobu bu fekkoon ni dafa teg tànkam ci islam gën a yokk laxasaayam gën ko caa teg. Su fekkee ni jullit boobu dafa tegoon tànkam fu wuuteeg istiqaama, bi maanaa dafa tegoon tànkam foo xam ne wuute nag jullit, wuute nag nit ku baax fi mu war a teg tànkam mu anière ca. Moo tax mbokk yi ñu war a bàyyi xel bés yu mel nii, lu coow li bari bari ak lu mu neex neex, ñu xam ne bés bi gannaaw Yàlla subhanahu wa taala lañ ca war a jàngale mooy ay jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax maam Cheikh El Hadji Malick ñii ko war lay fanaan yendu, léeg-léeg mu lekk ay fan sax am ngir di wax ak nit ñi ak di leen waar ak di leen teg ci yoon. Kon nag képp ku jullit, képp ku njabootu si sallallahu alayhi wa sallam, na nga bàyyi xel nu ma leen pour ngeen ñëw ci àddina ak di def naka su àddina nag barab la boo xam ne bu fekkee ne da ngay nit te nekk fi, soo ci bëggee noppalu mooy loo fiy defate rek, loo fiy defate rek na nga bàyyi xel sa borom. Te bàyyi xel sa borom bi ci njëkk mooy nga fexe ba sa ruux nga mooñ ko ak tawxiid bu mat sëkk ba nga xam ne kenn dootu la mën a orienté di la teg feneen fudul ci Yàlla. Parce que dañuy wax ni doomu aadama bu fekkee dafa bëgg a teg boppam ci yoon, war naa mooñ ruuxam mu amee tawxiid boo xam ne ëllëg su demee ba gisatul ku ko orienté sax war naa mën a góorgóorlu ba tawxiid boobu moo koy orienté ba kenn dootu ko nax. Jëlee nañ ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ci hadis. Aïcha nee na amul dara, mu ne maa ajaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi cheyin min addunya wala ajaba ahadun illa du tuqan. Aïcha nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul dara loo xam ne daana ko yéem lu dul boroomu ko ragal Yàlla. Léegi nag fi ñu toll tey dem na tey nit mën naa ñëw ak alalam, nga doon ab sëriñ, laajte ki nekk ci buntu bi lan la, ñu ne boroomu alal la wala boroom oto bu rafet la, mu yéem la. Ay yaay Aïcha nee na Seydina Muhammad loolu daawu ko yéem. Nit mën naa ñëw ak mbubbam mu rafet nga bëgg koo yéem. Yaay Aïcha nee na mbubb mu rafet daawul yéem Seydina Muhammad. Nit mën naa ñëw ak folklore am, mën naa am sax nga toog ay fan ubbi woo, nga dégg ñu ne borom daamar ju rafet mi ngi ci bunt bi, nga ne nañ ko ubbil ndax alal jamu yore. Waaye Aïcha nee na daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko mosaana seet si, amul dara loo mën a gondee sang bi moom sallallahu alayhi wa sallam illa bu tuqal, lu dul nga ñëw àndaale ragal Yàlla bu mat sëkk, ak loo ñàkk-ñàkk Seydina Muhammad dalay considéré comme nit. Waaye soo ñëwee indaale richesse bu dul jeex, indaale oto bu rafet, indaale mbubb mu rafet, ñu xool la te indaale woo ragal Yàlla, Seydina Muhammad du la considéré comme dara. Moo tax ñu ne nit ki war naa mooñ ruuxam, nit ki war naa tàggat boppam, nit ki war naa seetlu boppam ci tawxiid bu set wicc ngir ëllëg mu mën a tegu ci yoon. Moo tax Alquran ne su jamono lantee ñi teg seen tànk ci istiqaama rek la Yàlla di orienté. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa. Kon jot na temm tey ñun jeunesse bi ñu teg suñ tànk ci istiqaama, taxaw ci yoonu Yàlla te moytu lu ñuy tuddee folklore. Ndax folklore kat yàq na njaboot, folklore kat yàq na leneen. Di nga gis nit dem ci tànt, te tànt buñ ko waxee Seydina Muhammad a tax nga ñëw ci tànt ba ba ñibbi, yow ci sa wàllu lislaam nga sentir ne tànt boobu yokkoo ci dara. Léeg-léeg nga toog ci tànt genre oustaz Cheikh Touré yi bari fa lool, ñooy wër tànt bi, waaye seen mbubb yi day woyof. Nga toog ci biir tànt ba yor sa micro di wax rek, fekk taatu tànt ba am na ko fa nekk mën a jàngal say maamaat te yëgul ko. Moo tax wax fi janaaxat liman ittabaaka minal muminin. Gis nga xam-xam ak bu mu mën a doon, bu fekkoon ni yaa raw ci àddina, su àndul ak modeste ak teggin, boobu xam-xam kenn du ko jariñoo. Moo tax nañu bàyyi xel, nañu xàmmee lan mooy Yàlla. Cheikh na Tijani radiyallahu anhu daf noo jàngal at tawaariqul ilahi ak at tawaariqu cheytaani. Lay jóge ci Yàlla di ñëw directement, nan ngay fexe ba orienté xam ne lii ci Yàlla la jóge, ak loo xam ne Iblis moo la ko yenki wal taxamuloo. Ñun ñëpp jàng nañ ci benn téere boo xam ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani man cay wax, nee na dafa nekk ci benn riyaadaam, Iblis saay-saay bi ñëw dugg ci biir xalwatoom ne ko yaa Abdul Qadir Jeylaani ana rabbak, bis ni ki tey xalaltu laka al muharramat, man la sa borom, lépp loo xam ne tey dafa araamoon ci yow te Yàlla duut ko ci alquran, bis ni ki tey man daganal naa la ko. Ku toll ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ndax mbir buñ ko waxee da ngay xool puissance ba am di nit, buñ ko tuddee da ngay xool kañu tudd kan la. Abdul Qadir Jeylaani ñu daan ko wooyee sultaanul, kon kooku martabaam rëy na. Xoole Iblis am pouvoir fekk ku toll noonu ñu koy wooyee sultaanul awliya, mu toog di deewaaleeg boromam. Iblis am kàttanu fekk ko fi mu toog di werd, mu ne ko man la sa borom, man la Yàlla, maay sa borom, mbooleem loo xam ne dafa araamoon ci yow désormais tey daganal naa la ko. Ah, mbooleem loo xam ne tey dafa araamoon ci yow daganal naa la ko. Waaye lan moo ko sauvé moom Cheikh Abdul Qadir Jilani gannaaw Yàlla ak Seydina Muhammad? Teg bu mu teg tànkam ci istiqaama ak ruux bu fees dell ak Yàlla ak tawhid moo ko orienté. Ndax ba Yàlla waxee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, Seydina Muhammad jàngale ko ca Arafa ca taxawaay ba ne désormais léegi affaire bi jeex na. Cheikh Abdul Qadir Jilani sukkandiku xam ni léegi fii ak bufti di wal diine ji kenn mënu cee corriger lu toll ni tarfatal ayni, jeex na tàkk. Yeneen bi signé na ko, dóor na ci tampon, tëj na ko. Fii ba bufti di wal kenn mënatul wàññi ci diine baa nga yokk ci diine. Ñëwee contraire ba nga koy laaj lan moo waral koy laaj ani charri, ndax maxaafata ay yudrikani, damay bañ mu dab ma, te su ma dabee du ma xam lan moo koy désinfecté. Parce que microbe bu dalee ci sa yaram war ngaa xam la koy désinfecté. Bakkaar bu ñëwee ci sa bopp war ngaa xam la koy désinfecté. Moo tax Xusayfa ne du ma laaj Seydina Muhammad mukk mbaax, ndax mbaax moom xam naa ko. Moo tax borom Ibnu Duray di ne laa taajab na min haalikin kayfa hawa bal faajab na min salimin kayfa naja. Ki bon moom bu mu la jaaxal, li lay war a jaaxal mooy laajal ki baax fan la jaar ba baax, ndax baax rek a jafe. Mu ne Seydina Muhammad ñun inna kunna fi jahiliyati fa jaana allahu bi hada al xayr, ñun dañoo nekkoon ci jamono jaahil. Xusayfa ay laaj Rasulullahi de, mu ne dañoo nekkoon ci ab jamono jaahil, jamono yu réer. Mbaax dana am gannaaw bi ay jàllee. Xusayfa ne Rasulullahi gannaaw mbaax googu ndax safaan dina ci tegu? Yonent Yàlla Muhammad ne ko waaw, jamono dina ñëw ba safaan teguwaat ca. Xusayfa ne ko ndax bu safaan ñëwaatee mbaax dina ñëw? Seydina Muhammad ne ko waaw waaw, mbaax dina ñëw de, waaye xayrun fiihi daxanun, mbaax la boo xam ne day mel ni saxaar. Am na waa ji ne daxan hudnatun min al fitna, ak daxn bi loxo mooy taal boo xam ne ma ngay tàkk, ma ngay saxaar rek waaye tàkkul. C'est-à-dire taal boo xam ne dañ koo xambee matt mu tooy. Wolof nee na saxaar say bëri, borom soj bu fa jegee day am jàngoro, ki amee sinusite bu fa jegee am jàngoro, Yàlla tere borom asma bu fa jegee jàngoroom day yokk. Loolu mooy dëx na moom la Seydina Muhammad wax. Xusayfa ne ko mbaax dina ñëwaat waaye dafay jaxasoo, du neexali jënti. Mbokk yi ci jamono boobu lañ toll. Haj Malik nee na wala takku bul nekk yow nit ki kasaaban di waxkatu lu dul dëgg. Lu tax Maodo mu ne na amaamaka sa kanam mawqifun am na taxawaay bu fa nekk, taxawaay boo xam ne muhiibun bu raglu la. Siwal muxtaari, siwal muxtaari Shakwa siwal xibbi, siwal xibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati. Bis penc yowmal qiyaam dañuy wax ni, moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci tiitaangeeg yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam dañuy wax ni buñ toogee, buñ taxawee ba Yàlla jàkkaarloog jaam bi, Alquran nee na wa tara kullu ummatin jaasiya. Alquran nee na xeet woo gis mi ngi boof ne ganaar di boofee ci ay nenam ndax tiit. Ba yëngu ay tànkam ma ngay lox. Gis nga nit bu tiitee ba gis lu ko ragal, da ngay gis tànkee di def kat kat kat. Cheikh Al Hadj Malick nee na ëllëg bis penc bu ñu Yàlla taxawalee war ñoo atte, wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara. Am ñoo xam ne dañuy dox doxinu ku màndi. Yàlla ne màndi wuñ de, walaakinna azaballahi shadid. Man la Yàlla maa war a ay tey. Koo yëndu ay suufi tànkam ma ngay lox. Moo tax mu ne ci wala budda min shakwa siwal xibbi ba mu ne Seydina Muhammad.
إمام ختام مقتفى عين رحمتي.
Siwal xibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati.
ورحمتي.
Nee na tànk yooyu di lox siwal xibbi ba mu des Seydina Muhammad moomu mawsuufun moom la ñu melal, ku ñu melal nga bi ru'bin ci tiit wa rahbatin ak lox.
يا رسول الله ñëpp fi nii ñu màggal Seydina Muhammad.
Moo tax ma ne ñun ñëpp bëgg nañu ëllëg barsàq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb ñu, waaye dafa am.
ختام مقتفى عين رحمتي.
Wa in mittum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun.
ختام مقتفى عين رحمتي.
Yàlla wa fa bima rahmatin min Allahi linta lahum.
إمام ختام مقتفى عين رحمتي.
Linta lahum walaw kunta fazzan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlik.
إمام ختام مقتفى عين رحمتي.
Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr.
إمام ختام مقتفى عين رحمتي.
Yàlla ne fa ida azamta fa tawakkal ala Allah.
إمام ختام مقتفى عين رحمتي.
Nee na njiit la mooy xënc waa kat ba waaye mooy jëmmi yërmande.
إمام ختام مقتفى عين رحمتي.
Nee na Seydina Muhammad mooy aynu rahmati rabbaniya.
هو كنز المقني المقتفين كفيل.
Huwa rahmatu rahmatul muhdaati mooy Rasulullah.
هو سر سر الله سر وجوده.
Mor li ngay wax jaxasoo na naa ko xam ndax mu mën koo firi.
هو سر سر الله سر وجوده.
Daanaa dégg maam Seydi Hadji Malick naan la boo toogee ba taxaw dama lay mën, kon da ngay jug taxaw ñu joobe Rasulullah.
هو سر سر الله سر وجوده.
Waaw kay topp doomi Abdoulaye Diaga Amina la def nii ñu joobe Rasulullah.
هو سر سر الله سر وجوده.
Déggal sa maam Seydi Hadji Malick bàyyi Serigne Babacar Sy mooy joobe Rasulullah.
هو سر سر الله سر وجوده.
Ki wax lii mooy borom cheikhun taqiyyun laa yuzannu bi ribatin.
سيد الحاج مالك مولى سيد الحاج مالك البني هو سر الله سر وجوده.
Maa xam ne ki wax lii moom lañ duppee Seydi Hadji Malick.
هو سر سر الله سر وجوده.
Ay mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
هو سر سر الله سر وجوده.
Mooy bayna al madaarisi biidaanan wa suudaan.
هو سر سر الله سر وجوده.
Sa maam Seydi Hadji Malick nee na secret jaam ñi mooy Rasulullah.
هو سر سر الله سر وجوده.
Huwa sirru sirrullahi sirru wujudi.
هو سر سر الله سر وجوده.
Ay ku sopp Rasulullah na jóg taxaw ñu màggal doomi Abdoulaye Diaga Amina.
هو سر سر الله سر وجوده.
Ay ku sopp Rasulullah na def ni ma màggal maam Cheikhuna Tijaani.
هو سر سر الله سر وجوده.
Maa xam nga njol Makka mooy yaakaaru maam Seydi Hadji Malick.
هو سر سر الله سر وجوده.
Maa xam nga ni njol Makka mooy yaakaaru maam Thierno Kandji.
عرف الرحمن والرسول.
Borom fa kaana bahran wa kaana al-bahru yashabuhu.
هو سر سر